Oh, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Ma ko sama gars yi ñëpp, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkaan na leen ci jàmm. Mais on est encore une fois aussi di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri yéen ma gën a xam, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi damay waxtaanee ci série Evenprod yi, ñoom seen série Xaalisoo ak série Bété. Waaw, ñëw nag tey, sama gars yi, pour jë waxtaanee fii rek nu mu tuddati waaye série Xaalisoo, ñu ngi ci épisode 28. Waaw, ñu bëri si yéen, sama gars yi, gis ngeen ni série bi jeexee temps yi. Su ma juumul, guddi yi ñu ngi ci ban situation sax? Guddi yi ñu ngi ci situation entreprise ñu Omar Diagne bi. Su ma juumul, suñu épisode bi passé rek, gis ngeen ni monsieur Loum, you know what I'm saying, dafa doon jéem a yokkal sëru buri bi ko ba pare da koy jënd oto. Sûrement ñun ñëpp xam nañ dafa am ay sentiment ci moom. Ñu gis ni nag am na benn co bu tuuti rek bu mu créé digganteem ak buri, you know what I'm saying. Suñu génnee foofu tamit, bu ñu duggee que ñoom As Diagne, Khadija, ñun ñëpp xam nañ ni depuis Idrissa Diagne ba léegi, you know what I'm saying, seen biir famille boobu amul dara lu fa stable. Suñu génnee foofu tamit, ñu dem kër ñoom nu mu tuddati waay, que ñoom Thierno, xaw ma Thierno mooy nigga bi nga xamante ne moom moo marié sœuru kii, sœuru Modou Gueye bi. Waaw, gis ngeen ni foofu tamit amaat na tamit benn coow xaalis bu fa am. Su ma juumul, coow 20 millions moo fa am, xaw ma 25 millions. Waaw, noonu sama gars yi, ñu ñëw fi rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler, ñu door a ñëw ci page bi, ne leen sama gars yi, film Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw di waxtaanee série yi. Kon képp koo xam te ne li may def intéressant na rek, you feel me, s'il vous plaît sama gars yi, dugg leen ci biir page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi, ngeen activer ma cloche bi. Waaw, may kon encore une fois sama gars yi, di leen rappeler tamit bouton j'aime bi, ne leen am na solo. Ñu ci bëri si yéen gis naa ne tamit yéen a ngi ci. Choumi TV di leen ko rappelé waat rek, ne leen sama gars yi, bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu jëm waxtaanee fii nii.
Fatou, maa ngi dem ci sama rendez-vous bi ma doon.
Ban rendez-vous? Mais doo naan café sax balaa ngaa dem au moins.
Non, mais waxoon naa la dama am rendez-vous.
Waaw d'accord, amul problème, mais au moins tu peux pas manger quelque chose avant de partir?
Damay bañ a tardé, bàyyi rek.
Tu es sûr?
Non, si, bàyyi ma dem, bàyyi ma garaaw. Amul problème, bàyyi.
Waaw d'accord, amul problème.
Ok, mais sincèrement nag, man moom depuis situation bi xew ci biir kër gi ba léegi, dama gis ni Omar Diagne, c'est un nigga boo xamante ne dafa am fulla quoi, you know what I'm saying, dafa am personnalité, et puis te aussi dafa gëm boppam. You feel me? Ñu ci bëri ñun Sénégal xam nañ ni bu fekkente ne da nga juddoo dans une famille boo xam ne say waajur dañu am alal, la plupart ñu ci bëri si seen doom yi dañuy bëgg di uufu seen pap wala uufu seen yaay. Yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi, depuis jour bi As Diagne jëlee décision pour génne ko ci entreprise bi, depuis boobu ba léegi dafa am fullay boppam. You feel nii pour demal boppam. Gis ngeen ni sax léegi génn nañ ci kër gi, ñu ngi seen appartement bopp.
Bébé, waaw, xaaral yow tamit si
Nga gis nag lii nag, sama gars yi, sénégalais yu bëri war nañ ci jàng quoi. Nit ki moom da ngay gëm sa bopp.
Tu t'es peigné la barbe au moins?
Non, mais baax na.
Oh, bah, bisous. Bonne journée.
This totally legit influencer loves electric vehicles.
As if.
This IRL test drive will change her mind. Just like that, the influencer has become the influence. Toyota BZ. One drive can change your mind.
Get a large stuffed crunch crust for $9.49 from Little Caesars. It has delicious breadcrumbs on a cheese stuffed crust that
Ma, ça va, tu as bien dormi? Ah.
Omar dem na.
Waa dem na léegi. T'as pas bien dormi, lu xew?
Ok, mi ngi mën a mati. Xalaat rek, je me demande ndax décision bi ñu jël, est-ce qu'on aurait dû génn nii sur un coup de tête kër gi. Loolu daal moo ma travaillé démb yëpp.
Ah, kon nelaw.
Waaw, merci.
Waaw, mais moom man ci ma jaaxal mooy sama père bi, depuis jour boobu noonu mu demoon pour wax ak kii, nu mu tuddati waaye, depuis jour mu demoon pour wax ak Ousseynou ba léegi, su ma juumul, depuis épisode bi ba léegi mosuñu ko gis ci série bi. Ah, depuis boobu ba léegi dafa jékki-jékki rek raat ci série bi quoi.
Xanaa fekk ngay xaram sax.
Ok.
Man de loolu laa bëggoon, mais daal jéem naa bu sonn, mënuma nelaw.
Ah, lu tax?
Suma xel bi mooy dem ci Gora Diop, sa rakk ji. Yaa joor, lan moo tax mënoo bàyyi Gora Diop mu ñëw ci biir kër gi ba Yàlla may ko tan? Àdduna amul solo.
Xanaa soo dama ñu di ma booleeg yow.
Non, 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 soo dama dem.
Mais man lii c'est vraiment étrange quoi. Ni nga bii ba fu ñuy mujjee am na lu muy jéem a tëgg kii moom ak Soda Marème bu ñu xamante lu ma dina ma jaaxal quoi. Ñu ci bëri si yéen soo leen fàttalikoo début série bi noonu, ay xaw ma 10e épisode yi xaw ma, gis ngeen amoon na benn séquence boo xamante ne, you know what I'm saying, mooy premier jour bi ko Soda Marème njëkkee gis. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen réaction bi. You know what I'm saying, comme si c'était Soda Marème, elle était choquée quoi. Sûrement est-ce que du Soda Marème moom moo tëgg pour kii ñëw ci kër gi? Sûrement quoi, pour jéem a am fu mu jaar mère bi pour ñu lekk xaalis Ndiawar Diagne.
Moom la.
Am na sax nu muy demee, xoola papaam fe.
Dem na fa di ma kalaame. Man tooñatuma ko di.
Ba fu ñuy mujjee père góor moom da
dara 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 dara. Te li ma war ci moom maa ngi koy def. Ndiawar Diagne jël na ko yóbbu hôpital, boole na ko docteur Yves, mi ngi koy suivre. Ordonnance yëpp jënd nañ ko. Moom luñ ko deseel moom kay, yàlla na Yàlla fëgg boppam rek, waaye man wàccoon na ak moom.
Waaw, dëgg la de.
Te bu ma ko toppoon nag duma ko defal.
Dëgg la de, wante nag yóbbu clinique baax na trop, jënd ordonnance baax na trop, mais mbir mi du lool rek de, du alal kese de. Waaw, amaana yow sa rakk ji boo ko demoon seeti, amaana xëy na sax mu gis ni baal nga ko àq, te bu boobaa mën na am sax mu jóge fa tane wala mu wér. Amaana naqar moo ko jàpp ak gàcce, xëy na moo ko teg lii, moo tax lii ko jàpp jàpp ko.
Maa yow bi ñuy génn fii.
Sincèrement lii c'est vraiment étrange. Ah, man mënuma comprendre ba léegi lan moo waral père bi. Te li gën a garaaw mooy kii, boo leen ko seetloo depuis premier jour bu mu dugg ci kër gi ba léegi, li fi jot a changé nit mënul xam nu mu toll quoi. You know what I'm saying? Nigga bi nëkk na ñëw ci biir kër gi imposer mère bi, mère bi def loo xamante ne mosu ko woon def. Ñun ñëpp xam nañ ni que mère bi mosul bëgg suppu kànja, mu ñëw commandé suppu kànja ba pare, mère bi ànd ceeg moom, mu jur benn coow lu rëy ci biir kër gi. Dugg ci biir këru jàmbur, ñëw di commandé dépense jàmbur, lii ngay togg, lii ngay togg. Ñu génn foofu noonu, mu ñëw di gëmloo Ndiawar Diagne naan man sa papa laa rek moo respecté, ci biir këru jàmbur nga nekk. Ñu film yi ñu génn foofu noonu, diggante Seydou ak jabaram, jabaru Seydou tas, moom moo dem récupérer xale bu jigéen bi indi ko. Mais man daal li ma ci jaaxal mooy situation bi c'est vraiment étrange. Depuis que mu dugg ci biir sëy bi ba léegi, sincèrement moom day imposer affaire yoo xamante ne mère bi du ci mën a rëcc quoi. Man daal bi di jaaxal na yéen ñiy seetlu ñëpp. Soo leen xoolee premier jour bu mu njëkk doxaan mère bi, soo leen xool ñoom ñaar amuñu sax jaar-jaar. Su ma juumul da koo doxaan même pas ay quelques jours, mère bi mujjee nangu sëy bi quoi. Sincèrement ni mu duggee ci kër gi c'est tellement facile ba fu ñuy mujjee père bi am na raison bu ko indi ci këru jàmbur bi. Man loolu j'en suis sûr quoi.
Ne te précipite surtout pas, bàyyil ba ma ne la man sax bàyyil ma waxtaan ak Pa As pour xool ndax mën nañ am solution à tout ça. Di la wax pour nga wax ak Omar Diagne, tey nga ñëw taxaw nga ne danga am ay doute.
En fait man dama naan est-ce que waruma woon gën a ànd ak compréhension, ndax ndaa Mati Rose li ma gis, est-ce que duñu delluwaat balaa muy gën a yàgg?
Non, delluwaat kay moom du situation bi moom. Sincèrement delluwaat moom du solution bi quoi. You feel me? Yéen ñaar même su fekkente ne da ngeen delluwaat sax, man li ma leer ba leer mooy nu mu tuddati, sa jëkkër jooju la mës a respecté waat, du la mës a respecté waat quoi, parce que li muy xam mooy t'as pas le choix, amoo foo dem. You feel me? Man je suis parfaitement d'accord ci génn kër gi ngeen génn kër gi, parce que loolu dina jàngal As Diagne. Bis bu demee ba ci biir ba gis erreur yu bëri, bis bu demee ba ci biir ba découvrir ne que lii lépp Khadija la, sûrement dina regretter quoi. Jëlaat say bagages yi na nga ñibbiwaat diggante démb ak tey, loolu moom meekul sant quoi.
Ma man décision bu mënti jël, je te soutiendrai incha Allah. Su la neexee nga dellu, aw ma ci benn problème, mais man sama jëkkër li ma wax loolu laay topp. Mon mari, si il veut qu'on reste ici, man fii laay toog, dellu ma kër ga de. Yow nag bu fekkee da nga bëgg a dellu, amul benn problème, man comprendre naa la, waaye man Omar mooy sama kilifa, li ma wax loolu laay def.
Yaa wax li.
Mais je te soutiens, je te soutiens. Voilà.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé nga ñu ci bëri seen tam dégg ngeen bépp as muy génn kër gi lu ko As Diagne wax.
Nee na ko carrément boo génnee kër gi dootoo ñëwaat. Yeah.
I absolutely love and trust my doctor at Kaiser Permanente. My provider's going to listen.
Àdduna kenn xamul te rëccu dina fekk jëf wees de. Yenn saa yi day dee du tàggoo de. Te ah, dama lay wax rek, xam nga maa ngi lay liyaar, mais ba léegi mënoo xam fi may waxee.
Xam nga lan la mu laaj? Feebar moom daf sore naag dee, dégg nga? Waxi dee moom bu ko fi kenn tudd, ndax jarul sax fee wax nag. Góor Yàllaa koy woon rek lu bon li mu nekke woon.
Bu doon suma sago daal, nga naxanteeg moom, nga indi ko mu toog ci biir kër gi.
Ba fu ñuy mujjee lay jéem a convaincre pour
Yàlla may ko tan daal, moo gën daal.
Yow damaa fe ne am na téere boo takk lu ma mat nga ne ma du fi daggee, dinaa ko bàyyi. Kon daal yow daal naa baal Góor a Jóob daal.
Yaay Joor, loo bëgg ma def man, loolooy suma warugar, c'est mon devoir. Bu doon suma sago, gis nga, bu ma gisee nga nekk ci loo xam ne lii du loolu, ma gis la ci situation boo xam ne bii rafetlu ma ko, baaxul pour yow, c'est mon devoir ma delloo si waat la. Loolu bu ma koy def, dama bëgg sa xol féex, parce que bu sa xol féexee.
Rasulillah.
Nga moom Thierno, waaw, noonu nag yow tamit nag ah càppaacoli.
Ok, depuis nga dugg ci vie am ba léegi da nga koy indil ay stress man. Kii depuis nga sëy ak moom ba léegi ay problème rek nga koy indil.
Mer bi jeexul nag. Yow ñaari fan nga may romb ci kër gi di ma romb gauche droite.
Goddamn, bro.
Ah.
Nekk sa problème.
Man soo meree damay jaaxle. Yow tamit, lu xew?
Soxna, maa bëggoon nga toog nañu waxtaan ci sutura. Dafa am lu ma nemmeeku. Te li ma nemmeeku ni su ma si jógul, su demee ci daay gi da koy lakk rek te dootul am njariñ. Ma gis ni soxna déggal moom defoo ma ko benn yoon. Soxna, déggaloo ma, mënuma laa tere nga bàyyi, mënuma laa wax loo def, mënuma ko ci yow. Barke démb laa seetlu bi ngay wax ak fii munaas di xuloo. Soxna, noppil nga ni alam doon noppi tànk waxoo li nga bëgg a wax du wax loolu. Man mootuma sa kilifa.
C'est que mi ngi noonu la mooy problème bi. Ñu ci bëri ci yéen da ngeen di gis jigéen rek mu neex la rek ngeen koy takk. Mosoo gëstu kii, yéen ñaar yaa oleen sax. Su ma juumul ay quelques semaines la ngeen def yéen ñaar ngeen marié. Yow jéemoo gëstu jikkoom, jéemoo gëstu dara, ñëw nga parce que xamante nga ak frère am, you know what I'm saying, rek nga gëm ne jikko bu nekk ci frère am, jikko boobu moo nekk ci moom. Mais kii c'est une femme boo xamante ne dafa bëri ay problème, te ñu ci bëri si ñun gis nañu depuis première saison bi, xaw ma deuxième saison, première saison bi, ñun ñëpp xam nañ ni que Ibou Laye moomu moom daf ko mës a bëgg quoi. Lépp lu Ibou Laye def daf ñu mës a ànd. Kon et man je suis pas d'accord comment se fait-il jëkkëram def li muy def, ñu toppee ko xaalis boobu, yow nga war a yëkkati xaalis naan nga koy fay quoi.
Nga cër bi ma la jox, nga delloo ma cër boobu, ndax dama laa jox respect.
Sincèrement.
Bu dee fecc mii nga gis may def ak way yeeg taaxuraan gi may def ci biir néeg bi, nga yaakaar damaa ñàkk fayda, ñàkkuma fayda de.
Oui.
Mi ngi noonu, waxoon naa leen ko ne leen ba fu ñuy mujjee bés dina ñëw sa mu oddu ko sër quoi. You know what I'm saying? Il faut gars yi xam le mot jonge ak le mot fulla ak fayda bokkul. Ñu ci bëri ñu amandé ñu naan jonge jonge jonge, góor day jonge. Saa am na loo xam te su la ko jigéen def loo nga def ko, sincèrement da nga ñàkk fulla quoi. Yeah. Du la mës respecté, bro.
Tu vas bien?
Ça va bien, merci. Et toi?
Ça va, je vais très bien. En plus, le boulot te va trop bien.
Merci beaucoup. Merci. Merci.
Ça va?
Ça va, ça va.
Ça va pas?
Si, pourtant.
Lu xew lu? Qu'est-ce qui ne va pas?
Non, il n'y a rien de spécial.
Sûr?
Oui. Tu sais, en entreprise, c'est comme ça.
Oui.
Des fois, day am ay décisions yooyu jël yoo xamante ni c'est malgré toi.
C'est vrai.
Donc, mais du dara quoi.
Du dara.
Y a rien.
Ça peut passer.
Oui.
Mais tu peux te confier à moi, dis-moi.
Leen rek laa bëggoon nga xam. Que lépp lu munti am rek nga comprendre ma.
Bien sûr.
Xam ne sama diggante ak yow, ça n'a rien à voir avec ce qui se passe.
C'est évident.
Ouais. Donc, on a pris la décision de se séparer.
Ça de vous séparer de moi? Vous me virez?
Non, bul ko jëlee noonu, Ndeye Tuuti.
Waaw, mais man j'arrive pas à comprendre naa lii Buri Fall moo fi jaar wala, parce que tamit il faut ngeen xamante ne pour ñu virer ko, il faut que ñu jël décision bi ànd ci ñi nga xamante ne ñoo investir ci entreprise bi, soit Buri la war a ñu war rek, you feel me, soit Buri Fall la wala Ndiawar Diagne. Man lu tax ñu jékki-jékki ne dañ koy dàq nii, ma affaire boobu jaaxal na ma de. Te suñu épisode yi passé, gis ngeen ni que ñu ngi ko doon jéem a yokkal salaire am, Buri Fall ñëw pour imposer wu ci. Man mi j'étais d'accord ci décision boobu quoi, j'étais d'accord pour ñu bañ ko yokkal salaire am parce que mi ngi door a ñëw. Et sûrement gis ngeen ni depuis Ndiawar Diagne investir xaalisam ci entreprise ba léegi Buri Fall ñëw, ñu ci bëri seen gis ngeen coow li bare quoi. Waaw, mais man lii je suis un peu surpris quoi, le pourquoi ñu viré ko, affaire boobu xaw na ma yéem.
Non mais naka laa koy jëlee? Qu'est-ce que j'ai fait? Je fais bien mon travail. C'est quoi le problème alors?
Dafa am situation bu am ci bureau bi. Ci moi je vais régler ça. Li ma bëgg mooy nga ànd ak dal.
Damaa juum, xam nga rek man sama xadar, su ma meree pour ma am maîtrise ci yenn yi, loolu mooy sama défaut. Su ma meree moom damay tàkk rek, duma xam freiné. Maa ngi koy jéem sax dindi ci sama bopp parce que baaxul. Après da ngay def looy regretter. Man maa juum rek, nga baal ma àq Mbengue Mboor. Mais yow doo weesu sama kilifa. Kilifa ngay doon ba faw. Loo bëgg rek loolu laay def. Maa ngi jéggalu bu baax dégg.
Xadar ñëpp ko am. Ni nga amee xadar noonu la neneen amee xadar, waaye képp ko am xadar tamit xanaa di nga am koo rus. Waaye doone dama am xadar rek rusuma kenn, lu dëgg.
Incha Allah dinañ ko dellu ba mu mat. Maa ngi koy tuub bu baax dégg nga.
Baal naa la, waaye dul amaat nag.
Dootul amati.
Ah, du ma ko nangu sax.
Du yow dootul amati. Yow li nga ma fi meree nii sax, man feebar naa ci 2 fan yi, lekkuma naanu ma, xanaa gisoo ma damaa jeex na fi mu nekk nii sax gën naa jeex. Bilaay 2 jours yi lekkuma dara. Jéggal ma dégg nga.
Ah, baal naa la.
Tuub naa ko bu baax dégg nga, dootul amati.
Nga yow ni nga bis oo jéemul xoolaat personnalité sa diggante ak sa jabar ji. Booy kii xale bu jigéen bi fu mu la jëmee sax xamoo ko, mën na la sax ruiner, mais dafa bëri ay caprice, dafa bëri ay problème. Waaye ñu jéem a déglu tuuti rek.
Jubóo.
Incha Allah.
Waaw kay, ndax bëgguma laa mere. Surprise nag bi nga xamante ne moom laa la bëgg defal ci mbég mi mooy fii ak kilifa du fi ne. Kilifa du ne ci appartement. Suba damaa bëgg boo yeewoo suba teel nga sànce lu rafet, ma sànce lu rafet, ñu jaar boor bi der sertem. Xam nga sertem du yaa ngi koy dégg.
Sertem ñi defar kër yi.
Borom kër yu yaatu yi te baax te féex te neex a dëkk. Fa laa bëgg suba ñu doxantu fa dem. Nga seet kër gu la neex ak nu mu tolloog njëgga, ma jëndal la ko.
Eh déedéet.
God damn, bro.
Loo ma waxoon ci appartement.
Waaw, mais ni nga bii man kii lan moo ko dal kii? Yow yaa ngi door a dugg ci biir néegu sëy bi, you know what I'm saying? Yow amagoo fi doom, amagoo fi dara, xale bu jigéen bi jikkoom sax yow xamoo ko. Mais diggante bi nga fi dugg ak léegi, yow li nga fi dépensé ci xale bu jigéen bi, jëkkëram jooju sëy na ak moom depuis des années, mosu ko def ci moom. Mais ñun ñuy seetaan série bi yëpp xam nañ ni que premier jëkkëram bi ko la nopp. C'est que li waral ñoom ñaar nekkatuñu parce que ni nga bee ko bàyyi. Mais man j'en suis sûr que ni su fekkoonte ni mosu ko divorcé, ñoom ñaar sëy ba tey day continuer, ba tey day continuer. C'est que lii mooy seen problème quoi. Yéen góor ñi da ngeen di ñëw bëgganteeg jigéen, xamu leen jaar-jaaram, xamu leen li mu duggoon, li mu génn. Yéen daal mi ngi noonu daal, man jaaxal ngeen ma. Nga dugg ba pare ñëw pour investir sa vie yëpp. God damn, ni nga man de yaa mën man.
C'est pas mon choix.
Yow man.
Lu jóge ci kaw la, je suis obligé quand même.
Sincèrement ni nga yow war nga jéem a def na encre. Ah damn, man xaw ma kan day kursanteel man.
Loum, c'est parce que vous m'avez fait des avances que j'ai gentiment repoussé moo tax ngeen bëgg ma dàq.
Rapprochement bi laa doon bañ nga def, ça n'a rien à voir ak avance yi ma lay def. Te la preuve en est que avance yooyu ngay wax, soo ko nangoon suba suba ma def la sama soxna.
Ok, donc c'est Boury. Bah si, c'est Boury. C'est évident que c'est Boury.
Waaw, mais attends, kon kii ñoom ñaar jot nañu waxtaanante ci affaire mbëggeel quoi. Xaar ma reculer lii tamit, dafa mel ni man loolu laa dégg de. Soo ko nangu woon ma def la sama soxna. Attends, xaar ñu déglu lii, mais lii jaaxal na ma quoi.
Soxna.
Ok, donc c'est Boury.
Soxna. Ko nangoon suba suba ma def la sama soxna.
Ok, donc c'est Boury.
Ok, kon sûrement nigga bi jot na ko fi doxaan quoi, jot na ko fi jël ci suuf. God damn boy. Mais sûrement loolu moo gën a waral ñu viré ko ci entreprise bi, parce que sûrement wax dafa seen quoi, dañu mujjee ko lum daf ko doon jéem a doxaan. Te man su mi li ma ci jaaxal mooy j'en suis sûr que ni que moom, you know what I'm saying, mësul woon am problème boobu. Sûrement dafa doon xalaat ni que liggéeyam mën na yàqu et tout, mu doon jéem a sauver liggéeyam ba liggéeyam fa yàquwaale quoi.
Si, C'est Boury, c'est évident que c'est Boury. La preuve, nii dernièrement bi ma bëggee defal augmentation, elle a dit non. Et je comprends pas en fait pourquoi nga may andi ci sa entreprise pour me mettre des bâtons dans les roues, c'est incompréhensible.
Ko jiñ kenn. Li ma lay ñaan mooy nga garder le calme. Te xam ne bépp avantage boo amoon fii, su ma ko yokkulee duma ko wàññi. Am naa xaalis bi te yéene naa la ko. Lépp la fi doon fayee ko naa la ko doubler wala ma tripler ko. Boo bëggee sax ma jëndal la oto, mais dama lay ñaan nga calmé wu.
Ok, c'est
La ilaha illallah. Mais booy, gis ngeen xaalis, ah, xaalis dafa yéeme. C'est que dafa am ay genre góor yoo xamante ne su ñu amul woon xaalis, ñoom pour ñu am ku leen bëgg, ce sera un grand problème quoi. Ñu ci bëri ci góor ñi, ñoom duñu ay góor yu confiance seen bopp, ba ñoom lu ci bëri xaalis la ñuy wane seen doole quoi. En fait, sooy xool même situation bi ngay gis diggante Thierno ak soxnaam soosu quoi. You feel me? Sûrement Thierno musul am ay jaar-jaaru bëggante, miinul yooyu noonu. You feel me? Sûrement looloo gën a war a mu doon ngaaka quoi. Te déjà bu mu duggee ci sëy beeg léegi, gis ngeen man li ma leer ba leer, lu mu bëgg defal ndaw si, sûrement defalu ko sa premier, you know, seen premier jabaram jooju. Même situation bi laa gis fii ci Loum mi. Loum mi suñ ko bàyyee ci entreprise bi, kii nar na ruiner entreprise jàmbur bi, sincèrement. Te kii ma gis, xale bu jigéen bii ma gis, kii dafa bëgg àdduna kii.
Nee naa la bu ko jiñ kenn.
Oh man, nigga, bro.
Non, en vérité, c'est même pas Ndiawar, je comprends. Le problème, c'est moi. Ce n'est personne d'autre. C'est moi.
Non.
Non, c'est moi le problème.
Non, Calme-toi, Ndeye.
Xam naa sama bopp. Je pense que man, j'ai la poisse. Mënul nekk. À chaque fois ma jàpp dara, affaire bi ça me file entre les doigts. C'est comme ça, ni en amour, en entreprise, ci diggante nit ak nit, comprendre ma. Pourtant, je suis pas mauvaise en fait.
Ndeye Tuuti.
Mais y a rien qui marche.
Fi mu toll nii yaa ngi gaañ sa bopp.
C'est bon.
Lii du problème boobu te man je vais te recommander. Tu ne vas pas chômer, Ndeye Tuuti. Ndeye Tuuti.
Yeah. Sûrement ni nga di ko génne ci entreprise, mais tamit dina ko jéem a courtiser waat, dina ko jéem a jël ci suuf, you know what I'm saying, pour jéem ko régler ay problème am et tout. You know what I'm saying?
Allo.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaw, Diagne naa.
Soxna Anna, na nga def Dieng? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dama lay wax ni fii ak timis boo dugg si ci kër gi, jàppal ne mooy sa fase.
Luy loolu? Diagne naar.
Ah, ma ne ko ci Diagne mi, yow bàyyi sama waa ji, yow liggéey bi jàpp na de. Laa ilaha illallah, liggéey bi jàpp na lool sax, liggéeyu Khadija bi jàpp na trop. God damn, man su li mu ci jaaxle ba Khadija génne na ñëpp kër gi. Oh man, ah. Doy waar.
Monsieur Loum, ça va?
Oui.
Noo def?
Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Madame Dieng.
Tu n'as pas vu Ndeye Tuuti parce que depuis tout à l'heure maa ngi koy seet, mais apparemment nekk fi wala dafa am réunion bu mu dem.
Sûrement buri yoon am nekk ci quoi, buri yëpp xew.
Effectivement. Parce que dafa am benn situation bu fi am. Occasion la sax pour ñu waxtaan si. Ndax dafa am décision bu ma jël, mais bon, gënalu ma nag.
Ban décision?
Inspire new holiday traditions by bringing the delicious taste of artisanal buns and rolls to your next holiday feast.
Okay, sûrement moom moo jël décision bi quoi.
Parce que dama décidé woon daal Ndeye Tuuti arrêté liggéey bi fii.
Arrêté? Lan moo xew? Ndeye Tuuti dafa am lu mu def wala?
Ndeye Tuuti deful dara, mu ngi def liggéeyam normalement, amul dara luñ koy reproché. Mais là, je suis dans l'obligation de le faire.
Ndax da ngay jékki-jékki rek dàq Ndeye Tuuti nii comme ça? Mais nag lii bettu ma.
Waaw, mais sûrement daf ko jéem a génn ci entreprise bi parce que xam na ni su continuer toog ci entreprise bi dina bëri ay coow. Léegi sûrement daf ko bëgg def soxna, jéem ko teg dans de très bonnes conditions pour bu génnee ci entreprise bi mën ko gérer bi yëpp quoi, sûrement rek.
Am na ay avance yoo ko def, Ndeye Tuuti bañ, nga jékki-jékki rek dàq ko. Yow naka nga mënee def barki de moo njaay nga toog fii naan ma Ndeye Tuuti dañ ko war a yokkal salaire, Ndeye Tuuti dañ ko war a jëndal oto, même pas 3 jours nga taxaw fii naan ma Ndeye Tuuti dañ ko dàq.
Madame Diagne, mais balaa nga may attaqué nga xaar ba xam lan moo xew. Man nan laa mën a ñëwee di ko utalee avantage ba pare di ko dàq?
Bi nga waxee rek laa la tontu.
Non, mais le problème c'est pas moi, c'est ton mari Ndiawar.
Ok.
Ndiawar si boppam moo teg ay conditions. Soit ñu dàq Ndeye Tuuti wala mu génne loxo, mu génne capitalam si entreprise bi. Te nag loolu moom yaakaar naa ne mooy li ñu mujjee.
Mais mu na génne capitalam, moom moo xam.
God damn, man de Ndiawar Diagne man jaaxal na ma quoi.
Mais lan mooy problème bi?
Sa papa as dina ma woo téléphone.
Mais o Diagne, man Ndiawar yow, o Diagne yow, genre jëkkër bu mel ni yow, yow neexoo sëyal de. Sincèrement quoi, yow sa xol bi dafa tuuti trop trop trop. Et sûrement li gën a waral mu ne nañ dàq Ndey Tuuti parce que Seydou quoi. Yéen ñëpp gis ngeen ni que Seydou dañ koo mujjee, xaw ma dañ koo mujjee arrêté pour le moment quoi. Sûrement dafa yëg ni que Seydou dañ koo arrêté pour le moment, mu ne kon loolu du yoon, arrêté Seydou ba pare Ndey Tuuti di liggéey foofu.
Ultimatum lan yow
Ay,
Nee na bu ma timis fekkul si kër gi mooy sama fase.
Paas man moo wax loolu, xanaa du paas bi ma xam de.
Ñaata paas nga xam? Kii war na maa fayee lii tey ah.
Maa nga yaakaar ni que Pa As liggéeyuñ ko parce que changement bu radical bu mu am nii, man je comprends pas, il prend des décisions aléatoires.
Waaye kii kay liggéey bi jàpp naa ma lan.
Mosuma ko nangu gëm, mais kii dafa àndut ak xelam. As lii la may fayee tey, man lay toroxal. Daw naa coow lu ma mën, daw naa coow lu ma mën, léegi lii la may fayee. As Diagne mooy baadoole.
Lii mooy
Loolu c'est pas une raison.
Personnellement nekkuma si disposition pour mun ko jënd, yoruma xaalis bu mu ko jënd. En plus aussi gisuñu acheteur bu taxaw. Sinon Ndiawar du fi nekk ñu conditionné ni te xam nga ni lii bés bu ko defee entreprise bi si faillite la jëm. On n'a pas le choix.
Daal Ndiawar Diagne, Ndiawar Diagne nii la nar a jàppee àddunaam ba kañ? Problème guddi, problème bëccëg, yow jàmm boxoo ci dara, lii ba kañ?
Ah, peut-être aussi problème mu Seydou la, le fait que mu mise à pied Seydou aussi mun na am moo tax mu réagir.
Sincèrement, dafa am Noonu sûrement loolu waral mu réagir noonu parce que du ko mës a nangu quoi. Danaan ñii man ñii dañ ah yëpp. Yu film te li ci gën a grave mooy Seydou moo njëkk ñëw Ndey Tuuti ci entreprise bi. Léegi yow commencé feetal nga dàq raqam ba pare jël rakku Buri teg ko fa. Sûrement loolu du ko mës a nangu.
Mais loolu yëpp du ñuy lijjanti c'est
Oh boy, God
Ngeen jékki-jékki dàq Ndey Tuuti nii comme ça, may wax nga naan waxu Ndiawar Diagne, mais man lii Ndiawar Diagne moom xaw ma kan ci àdduna, mais kii dina ma dégg.
Calme-toi.
Non mais vraiment.
Calme-toi. Ma li gën a tax ma woo la sax mooy cas bi gën a sérieux mooy Ndeye Tuuti, parce que là li ñuy def nii licenciement abusif la, te soo ci waxul ba poursuivre ñu moom là beneen affaire lay doon. Waxtaan ak moom ñu xool na ñuy def ba arranger situation bi.
Ah mais su fekkoonte ne dafa signé contrat, mënoo leen ko jékki-jékki rek dàqoo noonu. Fekkente ne dafa amoon un contrat de travail, contrat de travail bi dafa am lu ci nekk, dafa am date bu ci nekk, mënoo leen xëy ba rek dàq ko. Bis bu leen yóbbee ci yoon, bu leen yóbbee ci yoon mën ngeen am ay problème. Mais nit doo xëy suba nii rek da nga koy dàq noonu. Balaa nga koy dàq sax dañ ko signaloo ay documents sax. Mais mu ñëw liggéey si rek ngeen ko you know am seen mënatoo nekk ci entreprise bi ba loolu lan sëñ bi.
Génn mer na te là.
Ah juste
Léegi nag dina am yeneen coow yi fa xew quoi, dina am yeneen coow yi fa xew. God damn. Dina am yeneen problème yi fa xew ah. Sûrement digganteem ak Buri dootul demee ni mu demee woon. Suñu génnee foofu diggante Buri ak kii di Ndiawar Diagne, seen situation am na gën a métti ci biir kër googu. Yeah man. God damn. Léegi ñu avancé xool ba xam.
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër.
Salaamaaleykum. Waaw, lu xew fii ñu?
Oumar, sa papa moo woo sama yaay ne ko bu ñibbisiwul fii ak timis daf koy fase.
Lan mooy loolu? Taana.
Lii de la sa papa wax.
Daw naa coow lu ma mën, daw naa coow ba làqatuwaat ñëwaat sama kër toog. Nan la bëggati?
Lan ngeen jotee?
Dara. Lu dul woo ma ni ma bu ma timis fekkul si kër gi mooy sama diggante ak moom jeex na. As Diagne lan la bëggati? Moom jàmm bëggu si dara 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 dara.
Sa të man daal man vraiment As Diagne mi ngi may bëgg a jaaxal. Mais As moom nii la bëgg a continuer rek di def te amul kenn ku ko wax dëgg, magum jëmm mu tey na moom amul kenn ku ko wax dëgg, muy def ay bêtises rek di continuer di dem.
Waaye yéen Mënoo leen comprendre li nekk ci mystique, mënoo leen comprendre loolu.
Chaque jour ak bi muy def.
Nit buñ ko mystiqué dëgg ba mu jàpp booy dootul ànd ak xelam. Dafa am lu ñuy génn ci moom loo xamante ne loolu moo taxoon mu doon fonctionner, loolu moo taxoon mu doon xalaat. Mais loolu bu fekkente ne nekkatul ci yow, nan ngay fonctionner? Sénégal dëkk la boo xam ne boo fa nekkee saa yi il faut ngay def li ñu ëpp di def. Sincèrement gis nga Sénégal soo fa nekkee mënoo fa rafet xol. Sénégal boo fa nekkee bëgg fa yàgg da ngay yor même jikko yi sénégalais yor. Mais soo nekkee Sénégal naan ay da ngay jéem a rafet rafet lu xol, da ngay jéem a baax baax lu saa waay sa vie sa àdduna dafa nar a nekk un enfer. Je te jure, il faut nga yor même jikko yi sénégalais yor.
Mu def beneen.
Moom sa papa est-ce que jàpp ñu ko ci gàllaaj parce que lii muy def nii amul dara lu ci rationnel.
Waaye dañ ko liggéey nga naan kii ñu liggéey
Même buñ ko jàppee ci galaaj li muy def nii moo ko tey. Te kilifa nag day juum te As Diagne il est temps nag ñu wax ko dëgg. Bu dee gisul kenn ku ko wax dëgg, man mii doomam dinaa ko wax dëgg. Man këram laa jëm.
Wuy ma Omar, Omar defal naa déedéet déedéet déedéet, jàppale ma.
Taana Taana.
Jàppale ma.
As Diagne du ma ko lii, du ma ko bàyyi, dama koy dem wax ko moom mu leer ci boppam. Parce que gis nga As Diagne nii ñu ko bëgg a bàyyee ni su continuer noonu dina yàqal boppam, waaye ñun ñi ay njabootam dinañu yàqal.
Waaw, comprendre naa, mais Omar, wuyu ma, calme-toi d'abord nag. Yow tamit da nga mën a dem di wax sa papa nii. Parle-lui calmement. Man maa la ko ñaan.
Amul problème, dinaa dem ndànk, mais dina dégg li ma ko bëgg a wax.
Mais wax ak la moom nànk, jàppale ma.
Waaye sama gars yi, jamaa si situation bu compliqué.
Waa jàmm la.
Modou, dama am ay problème.
Problème?
Matar moo ma woo, neen dafa am foofu problème ak fournisseur am yi, da leen war a jox xaalis te nii moom bu leen joxul xaalis mën nañ ko fa sax téye.
Matar day warul am problème. Matar boo amee problème xaalis, xaalis ba war naa bëri. Ñaata la?
50 millions la leen war a jox.
50 millions bëri na de.
Ah, man nag lu ma xalaatoon mooy 50 millions yi fi nekk ñu jox ko ko, su lijjantee li muy lijjanti, su ñëwee ñu xool nu ñuy def.
Ah Mounass nag, yow it yaa ngi xalaat. Ah, 50 millions yi fi nekk nii mënuma koo jox Matar noonu.
C'est que il faut ngeen xam benn affaire, mooy gis nga doomu aadama jikko borom ci biir pax rek. Kii niga la boo xamante ne xaalis fi la ko teg, yéen ñëpp xam ngeen loolu, maanaam de jaamu xaalis. Yow diggante bi mënoo fi fàtte waa ji defal niga bi moo tax tey situation bi am, moo tax tey sëy bi am. Yow nga nekkoon bi di marchand ambulant, mu dimbali la, génn la ci condition yooyu, teg la ci condition yi ngay dund nii. Waa léegi tey comment ça fait tey niga bi nekk situation am problème 50 millions, ñun ñëpp xam nañu 50 millions mi ngi ci biir kër yi, nga naan da ngay làq daadaa. Maa niga bul fi jéem a war nag, sincèrement bul fi jéem a war quoi. Jëlal 50 millions yi nga génne ko ci ay problème am.
Man sama fournisseur yi dama leen a war a jox seen xaalis, te seen xaalis ci 50 millions yooyu la nekk. Su ma yëkkatee 50 millions yi jox ko Matar, damay am problème ak ñoom, te su boobaa damay dellu fa ma nekkoon.
Yow daal Modou Diagne, yow sa bopp rek. Doo xalaat.
Yeah, c'est que Modou Diagne waxul selfish quoi bon.
Yow bu ñu waxee nga naan damay dellu fa ma nekkoon, léegi yow loo bëgg bañ a dellu fa nga nekkoon, Matar moom mu am problème ñu tëj ko nga di ko seetaan. Yow loolu mën nga ko seetaan, sa xol may na la loolu.
Non, xoolal, li ngay wax ak li may wax bokkul. Dama ni bañu ma ko, mais dama koo mënul.
Waaye
naa la conséquences yi tax mënuma ko.
Modou Diagne, Matar su amee problème, ña ko ameel xaalis Sénégal ñoo koy fay, mu fay ay problème am. Te yow chèque bi la Matar joxoon du ci sama loxo la jaar. Kon yow bala koo kenn fay yaa ci war a jiitu jox ko xaalisam mu faj ay soxla.
Mais man Matar musuma lebal xaalis.
Waa.
Musul yëkkati xaalis jox ma ni ma dama la koo lebal.
dinañ ko jàppee ni Leble nag, ndax dalaa ñëw fekk la nga sonn mu jàppale la. Léegi nag moom dafa am problème, danga koy delloo xaalisam.
Te même bu fekkee ni Matar dafa yëkkati xaalis boobu lebal ma ko, du nii laa koy faye.
Waa léegi 50 millions yi nag dinañ ko ko jox.
Mënuma ko fayee. Non, loolu moom mënul nekk.
Ah, dina mën a nekk de.
Non, non,
Dina mën a nekk, dinañ ko jox xaalis bi ndax duma ko seetaan.
Munaas.
Man la bokkal.
Bañu ma ko, dama koo mënul. Gis nga barki Démboo Njaay fii la Soxna Jaañ am problème 25 millions. Bi ma xoolee capital bi fi nekk, ma xam ni mënul nekk. Dama ni ko mënul nekk. Te Soxna Jaañ ñoo bokk ndey ak baay. Ki ma bokkal ndey ak baay nag, su fekkee ndagam moom laa mënul. Ndax.
Waaye sincèrement bul comparer situation bi ak situation Soxna Jaañ. Ñun ñëpp xam nañ ni Soxna Jaañ jëkkëram moo ko teg jafe-jafe yi muy dund. Moom durée boobu mu nekkoon ak jëkkëram yëpp, lépp lu jëkkëram doon def moom daf ci àndoon ak moom. Situation bi c'est diamétralement opposé. Yow guddi yi fi nekk ci ay problème, est-ce que Soxna Jaañ lépp la ci génne? Musu la génne say problème. Matar moomu moo la génne say problème, moo la dimbali. Mais pourquoi les gens ne sont pas reconnaissants quoi?
Diagne ngay tëkkaleeg Matar.
Ah non.
Mais Soxna Jaañ ndey ak baay lañ bokk.
Dama ne ndax Soxna Diagne Yow Soxna Diagne fu mu la demal li la Matar defal Soxna Diagne dala ko defal.
Sincèrement, du benn.
Nga di ma wax
fi nekkee situation Soxna Diagne daf la ci génne.
Soxna Diagne dafa yem ak problème mu Matar.
Waaye yow.
Waaw, bëri noo def? Maa ngi nii Fall. Ana waa kër?
Maa ngi si jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Ani Ndey Tuuti dafa génn?
Déedéet, mi ngi ci kaw.
Cyber Week is here at Dick's.
Ah, damn, bro.
Score up to 25% off hoodies from Nike, Carhartt, and more, and up to $40 off.
Sincèrement, Mourou man jaaxal na quoi. Mourou yow da nga bëgg xaalis trop.
Xaaral ma woo ko. Ndey Tuuti, xawal te déglu ma.
Pour ngeen wax ma lan, man maa bëggul dégg dara lu génn ci gémmiñu kii. Te la vérité, xam nga lan la buri, yow maag yow dañoo bokk ba pare nga iñaane ma.
Stop.
Lii mooy wax bi.
Ndey Tuuti, yow di nga xalaat, yow buri mii bu la iñaane woon dina la wutal liggéey, yóbbu la ca service am, teg la ca wetam, ah.
Waaw, parce que boobu dafa xamul woon ni man j'avais des ambitions et que j'avais la possibilité de liggéey ba yegg moom fi mu yegg si.
Yow kii dina xalaat moom kii, est-ce que jinne mbéju ko?
Yaay, yow tout le temps nii la, c'est toujours la même histoire. Moom daf may tooñ sax ma ñëw.
Yow merde à la fin.
Yow, lan mooy sa problème? Xam nga lu ma lay bëgg xamal nag, bu ma wax loolu ma bëggul wax sama kanamu yaay. Yow, tu sais pertinemment que ni lii ay manigance su Ndiawar Diagne la et que man aw ma benn pouvoir pour empêcher ko. Yaa ma gën a xam loolu.
Mani, am nga pouvoir bay bëgg a dee. Tu as 10 % de l'entreprise. Boo bëggoon man ñu maintenir ma fa, dangay rallier wu ak lum instant bi problème du am. C'est parce que yow la neex.
Gis nga, yow yaa ngi may bëgg a soof. Yaa ngi may dégg? Gis nga Soxna Jaañ mii, ñoo bokk suñu ndey ak suñu baay.
Taxut ba nga Mu lijjanti ko.
Yaa ngi may dégg? Ba ma amee problème moo ma tëj, moo ma fat. Dégg nga lem non, loolu li ko lijjanti. Gis nga Matar mii ngay wax nii, tey jii mu ma mënee dimbali, man maa ko jox lu tax mu mën maa dimbali, ndax maa ko njëkk a dimbali.
Waaw, ba nga ko dimbali.
Ah, léegi nag yow ba nga ko dimbalee ba pare, nigga bi dafa reconnaissant woon, nigga bi dafa fàttaliku woon démb. Moo tax ba mu la rombee ngay dund ay jafe-jafe, mu ne moom dina la ci génne. Sincèrement, mais c'est que yow mi ngi wax ci même situation bi, mais yow bëggoo fàttaliku loolu quoi. Nigga bi dafa reconnaissant, mais yow pas reconnaissant, man.
Fay na la ba wisal la. Jaay.
Damaa sonn nag ci ñaari baat ak ñett yu ñu wax nga ni ma Matar moo la dimbali.
Moo la dimbali.
Lii yaa koy wax, mais Matar du ko wax.
Ma ne maa ko fekkee, ci sama loxo la jaar, moo tax ma mën koo seede.
En tout cas daal.
Chèque bi man mii maa ko génne woon.
Weddiwuma ko, mais nag mënuma ko te duma ko def.
50 millions yi nag dina dem.
Tey nag dinaa xam ndax yaa ma yilif wala maa la yilif.
Ma ne 50 millions yi dina génn.
Du fi génn.
Ba pare te Modou Diagne, comme yéen doo leen gor, doo leen ay nit. Gis nga man sama état de santé sax mayuma may dëkk ak yéen, yow ak sa rakk ji. Boo ping pongee gauche mu ping pong droite, du ma ko def. Xam nga lan laay def? Dem ci Matar France, toog fa, nekk ci sama jàmm ak sama salaam.
Eh waay Samba.
Lii laay def.
Yow Mounass, da nga neex. Yow da ngay toog si sëy ba mu neex la nga ne damay dem France, da nga jékki-jékki ren damay dem France ci Matar.
Loolu laay def.
Loolu foo ko teg?
Ndax bëggatuma dëkk ak yéen.
Sëy daal comme morceau fobeere la, fu tooy rek ñu war ko yóbbu fompe.
Bu la neexul loolu nga may ma baat. Nga fase ma ma dem.
Fenn nga demul.
Ba dem jot.
God damn, bro.
Te billaahi gis nga
Yow mais mosoo gis tamit ku ñuy fase tamit ci kaw ëmb tamit yow.
Lu ba génn kër gi ni yaa ngi dem, wóor na Yàlla mooy sa fase.
Waaw, fase
Yow dofoo jinne jàpp
laa bëgg nga fase ma, ma dem sama yoon. Ma nekk ci jàmm, ngeen nekk ci, xam naa ne man ma nekk ci jàmm sax taxul ngeen nekk ci jàmm yéen, parce que yéen jàmm doo leen ko mës a am ci àdduna.
Jërëjëf.
Man maa la wax loolu du.
Mais gis ngeen lii, ah, man chaque jour man si bi dama koy wax ne gis nga doomu aadama soo bëggee xam jikkoom dëgg, xaaral ba mu am xaalis. Gis nga nit ki su fekkee da nga pauvre, da ngay rafet xol, da ngay baax. Ñàkkee soo ñàkkee nit baax ngay doon, mais soo amee xaalis la jikko di door a génn. You know what I'm saying? Nit koo gis mu am xaalis jékki-jékki rek changé, nit ñi naan kii dafa changé, xaalis bee ko changé. Déedéet, xaalis bi changé ko de. C'est que dafa amoon jikko bu nekkoon ci moom avant muy am xaalis, jikko boobu nag moo génnaat ci moom. Sama gars yi, il faut ngeen xam ne xaalis mënul changé kenn, xaalis du changé kenn. Nit ki jikko bu nekkoon ci moom laataa muy am xaalis, jikko boobu moo yeewaat ci moom. Te kii nigo bii ma gis nii, kii du nit ku am kóllëre. Nigo bi vraiment quoi, nit la koo xamante ni sax fii la teg xaalis moom. Moom fii la teg xaalis. Yow nga nekk ci ay problème, nga am sa ay frère, sa ay frère ñoo la ëppale fuuf, ñu am seen bopp, ñu décidé ni duñ la dimbali parce que nit nga koo xamante ne lu ñu mës a teg sa loxo daf naaw quoi. Nga jël sa jabar ju matérialiste jooju mu ruiner sa life yëpp. You know what I'm saying? Situation bi taxaw nga naan da ngay comparer situation ak situation kële quoi. But no, I don't know, bro.
Sa rakk du say mbokk, doo leen ay nitu dara.
Li may wax daal mooy fii doo fi génn.
Waa ba dem jot.
Fii moom doo fi génn.
Ñàkk jom ba bëgg a dee yéen.
Lii liggéey jar na ko.
Xaalis tas na àdduna.
Yéen da ngeen fàtte ne li ngeen bokk moo ëpp 100 000 yoon alalu àddina.
Yaay, Ndeye Tuuti, elle n'a rien compris. Yow, Ndiawar Diagne dafa teg veto, mu demandé à ce que lu mu licencié la. Su ko deful dafay retiré wu ak 45 % wam. Dans ce cas, non seulement l'homme du am lu mu ko jëndee, mais du gis benn acheteur bu mu ko jaay.
Dama di namm ca yabu ca te koo ci ba max mu jël. Xam nga lan la fii la ma lum dig ne daf may jox augmentation, nga teg ci sa tànk. Lii nag moo mujjee. Yaay, xam nga lu ma bëgg nag ma bàyyi.
Xanaa rus nga nag, war ngaa rus de boo dee gor. Yow da nga fàtte sa guddi yu metti yu lëndëm yi nga amoon. Sa mag ji rek nga doon gis ci sa wet, mu lay yedd, di la tëfal, di la delloosi. Tey war nga ko taxawoon nii. Te lenn nag bëgg naa ko gis nga seen coow lii na yem fii. Fexe leen ba bul ci seen papa jot, waaw.
Xam nga lan mooy dëgg bi? Yow, tu veux jouer à la fille parfaite, la fille exemplaire, l'exemple de ses parents ki gën. Man nag ma doon doom bi nga xamante ni dañ koy dimbali. Waaye désormais loolu day dakk. Je ne vais plus vivre à tes dépens.
Yow da ngaa
Te lenn dinaa la ko wax, xoolal, dinaa tekki ba raw la.
Yaay, kii dafa réew ba dof te man maa ko def. Man mii ñëw ba fi naan dafa damay am lenn lu ma lay expliquer. Yow yabaate ba bëgg a dee. Yaay, yaa ngi dégg li ma Ndeye Tuuti yàq yëpp. Yaay, yaa ngi dégg li ma Ndeye Tuuti yàq.
Sama gars ñëwaat si bi.
Bàyyi ko, su ma jógee dinaa waxtaan.
Oh boy.
Armée.
I'm a crochet champ, but my friends know I'm also a boot scooting baddie. Walmart has a wellness side too.
Ñu ngi leen di bëggee di leen
No cost flu shots, no appointment needed.
Who knew?
Better hide your grandpa.
Situation vraiment compliquée, ah.
5G business internet from T-Mobile means avoiding the limitations of wired infrastructure with secure.
May leen siyaari sama yaay, jóge fa nag jaar ci liggéey bi, seet gaa ya fa ne, comme gaa yi miinaguñu liggéey bi, ma demoon doon leen xool.
Ndeysaan, loolu la kay. Ndeysaan, waaye Jaañ naa man de bëggoon naa ñu waxtaan.
Bismillah.
Waxi Aana nag moo taxoon ma bëgg ñu waxtaan, ndax Jaañ, su ma sañoon nga dem jëliwaat soxna Aana indi ko ci biir kër gi. Omar Jaañ mii tamit nga woo ko waxtaan ak moom, ndax mooy sa taaw, jël ko tegaat ko ci sa wet. Àddina amul solo.
Kii muy manipuler waa ji
Te gis nga deewu jajaa bi dafa am lu bari lum ñu war a jàngal, te man de Xadija jàng naa ci lu baree baree bare bare.
Waaye aw la
Ni mu koy manipuler ci boppam.
Dëkk bi ne taxawaalu dugg a génn va et vient toll laa sab liggéey. Gis naa, déglu ma la, sab liggéey bi naa ko perte ba pare. Li ma gën a métti moo la aw émulation dox kese daxaa la dox wala waxtu ba leen ba fekkee daxaa dof dof ga bees demal seen waa kër faj la, ñu ngi laa seetaan de.
Eh Jali, dimbali ma, man dofuma, dina jàpp ma. Yow boo gisee dof da nga koy xàmmee. Man dafa am lu may seere te incha Allah bu ma ci paree lépp dina leer ci bëtu nit ñi. Kanaan ma ay nii ak nii.
Déglu ma fii, gis naa Baye As fan yii amul nii amul nële, ka wax mu xuloo aw ka tooñ mu xuloo, ka tooñul mu xuloo, xol bi neexul yumpaañ Xadisa talu la, mais demal ba si kanam bés bala ni ma xoo dina la génn sa biti o perte sa liggéey.
Jali, Khadija ci boppam laa bëgg nga comprendre ne nguuram day jeex léegi, yàggatul dara. Il faut yow loolu nga xam ko. Nit ku nekk bu ko neexee mu bon, lu bon ñëpp ko mën.
Te yow xam nga ne sa yaay li mu bëggoon mooy ñun ñëpp nekk benn.
Waaw, sûrement léegi nag kii ni bi ni mu tudd waaye sama waa ji Batlen sûrement dafay jéem a venger wu pour li Khadija def bëggoon quoi, parce que ñun ñëpp xam nañ daf bëggoon Jaja. Waaw, sûrement comme dafa këppoon yalwaanam, léegi dina wëlbatiku moom dem dugg ci sëriñ ji pour jéem a defante ak moom.
Kenn di séparé wu. Kon nag demal nga jëliwaat leen, ñu ñëwaat toog ci biir kër ñu nekkaat benn, moo gën.
Jërëjëf soxna Khadija, waaye nag dafa fekk ni béy wéy na mbuus. Waaw, soxna Anna nee naa ko bu ma sëlmalee timis te duggul ci kër gi mooy faseel. Soxna Anna man génnewuma ko kër gi, moom moo toog ba mu yàgg mu ne yëgatul boppam ci kër gi. Ginnaaw yëgatul boppam ci kër gi, boo ko indiwaatee du fi yëgaat kër boppam. Ginnaaw loolu la moom na dem, duma ko jël. Bi ci topp mooy Omar Diagne mook jabaram a ñëw fii, ñu ne ma dañoo bëgg a dem uuti ba am li ma am. Ma ne leen yàlla na ngeen am.
Waaw, mais Jaañ naa nag kañ nga daan jël yenn décision yi te wax dëgg Yàlla doo ci waxtaan ak kenn? Décision bii nga jël xam nga ne waroo koo jël. Yow lii day dara, lii day problème. Man daal lii nga def nii ànduma ci moom.
Khadija, lii bu nekkee dañ ko cee bàyyi. Man ci làmb laa nekkoon, yow loolu leer na la baax a baax a baax. Ba Linguère ba Kaarang, sëriñ bu ma woo da nga may décorosé ne ma bat leen ñëwal ma defal la li nga bëgg. Te maa ngi ci ay tànkam, lépp day leer ci bëtu nit ñi. Loolu laa bëgg yow nga xam ko.
Aw tu jogal fii unaa si làmba la ma nekkoon. Aw fa laa nekkee si làmba, aw làmba jaa xam ne bi su nekkee maa aw noo la ànd guddee bëccëg subaa ngoon. Aw fa nekk for na ma la fa. Yoof mbot lay la fa dóor muñal la ma la wax. Tëngéej mbot lay la fa dóor muñal. Barñi mbot muñal rek la ma dëkkee. Mosuma la am victoire, man mosuma zibile. Baa xamoon ab sëriñ wala xam ko ay def ka sa boppa. Bal na sa boppa ba leen.
Taxaw di wax yow sax pour man perte temps la quoi, parce que yow dof nga.
Baax doo comprendre dara. Baax na,
man li may lijjanti.
Non, sincèrement sama lébu bi dafa mën rôle man, dafa dope bro. Yeah, dafa dope, dafa dope man. Barki Yàlla sa bi dafa dope.
Pare dina leer naññ ci bëtu nit ñi. Aw ma benn temps pour taxaw di wax ak yow ceci cela parce que yow comprendre oo.
Aw boo leen amulaa gàllaaj ni ka xees aw du am gàllaaj aw daa neex a liggéey.
Oh, damn bro. Non, bii mooy épisode bu dàq fi ma seetaan ko ci xaalis ah. Bii mooy épisode yi gën a neex bro. Waaw, mais kii moom daa mujjee, moom tamit daa mujjee tàggoo xelam de.
Khadija mi ba dugg si ay biram fan leen. Daa fee dee ma am problème.
Anta, Anta.
Ah, man damaa weex donc Jaañ naa.
Kii dafa mujjee off tamit.
Problème bi Yëpp sama kaw la nar a këpp.
Dinañ na man maa manigancé lépp ba ñu génn kër gi. Te Yàlla xam na ne du ma ci dara, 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 dara.
Bu boobaa luñ la wax dañ laa tooñ. Yow sa yoon newu ci. Maa ak ñoom la. Wax naa leen def leen lii, ñu ne duñ ko def, jël seen décision, dama leen ciy topp. Li ma bëgg nag nga di ma ko defal mooy nga di ma xoolal sama caat mi. Ana Anta sax moom?
Yow foo nekkoon? Yow maa sama fi leen toog ni la jàmbat.
Khadija Cissé, yow da nga nar a dëkkee sa fen yi ba kañ?
Ii! Waa kii nit la.
Yow naruloo wax As Diagne dëgg bi. Da nga nar a continuer di ko fen ba kañ?
Woyu Anta, da nga dof wala?
Ah, man daal As Diagne man mi ngi noonu rek.
Yow Ndiawar Diagne, yow Ndiawar Diagne yaa bon, yaa yées. Yow Ndeye Tuuti lan la la def ci àdduna ba nga koy dàqalu ci entreprise bi? Yow xale bi ak fi mu jot a jaar yëpp, mu andi ko ci entreprise bi, mu commencé amaat espoir ci vie bam, nga di ko dàqalu pour lan?
Gis nga Buri, man li ma arrangé laa def. Entreprise boo xam ne da nga cay nekk, ñu lay kompaloo, ñii ànd ak ñii, ñii di def nii, di def loo yëgul. Man loola xawma ko. La may def sax moo di la ma am cay paar foofa, dinaa ko far jël def ca la ma xam. Bàyyi leen seen entreprise.
Déedéet, yow kay tu n'oses pas.
Waaw.
Yow posé nga sa ay conditions. Ñu nangul la ko, dem nga ba dàqalu Ndeye Tuuti, léegi lan nga bëggati?
Li ma bëgg du ma la ko wax. Ka ca entreprise ba mooy sama nawle. Lum laay waxal, la ma bëgg lum laa koy wax, te la ma ko wax dina ko def. C'est tout.
Loolu nga yaakaar.
Waaw.
De toute façon, di ma tuuteel ak di ma toroxal ci nga dëkk. Waaye jàppal ni Buri Fall bi nga daan utiliser à ta guise, di ko utiliser ba saa yu la neexee nga sànni ko, ak bii nga jàkkaar lool du benn.
Looloo tax nga bonti. Buri Fall ma ma xamoon mooy Buri Fall ba doon toog doon sëy. Déggal jëkkëram. Du jël Buri Fall boo xam ne léegi Buri Fall bii ma xam daa jël ay bëtam teg ko ci koppar, teg ko ci ay paar. Jaaxal ma, loolu dong la.
Yow lan nga tuddee bon? Bëggal sama bopp lu baax.
Waaw.
Am ay ambition. Fas yéene jël sama vie en main. Yow loolu nga tuddee bon, Ndiawar Diagne? Kon ba xam ne man maay jigéen bi gën a yées.
Léegi daal li ma lay xamal lenn la. Liggéey bi liggéey la, man la ma fa amoon cay paar jël naa ko. Léegi li ma bëgg mooy paar ya nga fa am, na nga dem nga jaay ko te ñëw toog sa kër, sëy laa la sant.
Te du lii nga bëggoon.
Waaw.
Ah, damn.
Toroxal ma, def ma lu ma metti.
Ndiawar Diagne dafa bëgg ruiner ndaw si quoi. God damn, mais man j'arrive pas à comprendre quoi. Yow kii 10% rek la fa am, nga bëgg mu génne sax 10% yi ci foofu. You know what I'm saying? Mu jël rakkam yóbbu nga, mais man daal Ndiawar Diagne man xaw ma lii lan la quoi. Lii nag moom lii preuve la buy wane ni am na góor yoo xamante ne sincèrement dañuy teg bët seen soxna yi, ah. Sincèrement am na ay góor yoo xamante ne dañuy teg bët seen jabar yi. You know what I'm saying? Nit koo xamante ne yow sa ngiru dund, you know what I'm saying, yow ak yaay dem quoi, mais bëggoo keneen ku dem. Man lii laa fi gis, ah, nit koo xamante ne yow rek yaa war a progresser si biir famille bi, kenn warut a progresser.
Jàppal ni réussir na. Ndax yaa ngi nii jël sama diggante ak sama rakk bi ma gën a bëgg, Ndiawar Diagne, nga yàq ko.
Man lu sama yoon. Man lu sama fu.
Ah, kii kay lijjantiwul lool sax.
Man daal leen dama laa lay xamal. Entreprise bële laa bëgg nga téye fa sa tànk.
Eh waay.
Toog ci kër gi, sëy sa sëy bii.
Dans tes rêves.
Aha.
Waxagoo sa soxla. Gis nga man mii nga jàkkaarloo, man maay kii jaar nii di dem di liggéey, Ndiawar Diagne, ba xam yow lan nga ci man.
Maa ngi lay waatal sama bakkanu njaboot. Bis boo demee ca entreprise ba, boo dikkee mooy sa fase.
Kon ne di nga ma fase.
Ah bon?
Bu dee ma jaar nii dem liggéey moom ngay bañ, Ndiawar Diagne, bu yeboo nga takku ba
Waaye yow kii day sóob rek, kii du la mës a fase. Kii depuis combien de fois la naan fase naa la te fasewul kenn. Yaa adam baax, gis nga kii soo ko fase, gis nga Buri mi soo dof dofloo ba fase ko sa vie. Billaay wallaay taalaay, say problème keroog lay door a commencé. Te man su mi j'en suis sûr que ni gis nga bis boo ko fasee, gis nga li ngay dégg kër As Diagne, gis nga As Diagne li muy dund guddi yi sa yow yaa ko nar a gën a yéesle. Man su mi j'en suis sûr bis boo dof dofloo ba fase kii. Ñun ñëpp xam nañu tu es un homme boo xamante ne da nga fiir quoi yow. Ñun ñëpp xam nañ loolu te kii da nga koy bàyyi midi, midi 3 minutes keneen jël ko sax sono sa bopp.
Yow yaay ki may fase.
Kon le divorce arrive.
Amul benn problème.
Man nag kon ko fii laa aye woon nga ma bëgg a rey kii wax. Bàyyi naa, gedd naa kay gi, maa ngi dem ca Soda Marème.
Boo bëggee nga jëlaale li nga fi am yépp te nga jàll ci Soda Marème laa la wax.
As Diagne, kii dof na de, kii wérul de, kii la, yow lan la?
Yow xanaa dangaa dof? Yow xanaa xamoo ne kii sa yaay la? Xanaa boo amee lu la metti sax, ah?
Papa, déglu ma. Yow lii moo tax doo xam dara. Ndax ku na la wax nga fel gémminam. As Diagne, gis nga sa jabar ji. Njaalookat bi.
Yow da ngaa dof
You can get this fixed now and pay later. You can get this fixed now and pay later.
C'est que même man Chimi, je suis pas d'accord sax ci As Diagne quoi. Yow ngay kilifa, kilifa bu toll ni yow.
Payments at safelite.com.
Sa biir kër li fa xew lépp mel ni Yàlla joxu la xel quoi. Yow doo analyser, doo xool, doo def dara.
'Twas a month-ish before the holidays.
Man Chimi, li ci gën a yéem mooy li nga ko fi wan ci ay signes.
Luñ ko fi wan ci ay signe ci biir kër gi, kenn xamul lu mu toll quoi. Mais moom comme benn dof quoi moom.
Ah.
Doo sama yaay, doo sama dara.
Lii lan la?
Asia, yow baa xam nga ne juruloo. Amath Ndaw mi jaabati si kër gi matin, midi, soir, doon génn ak Jaja mooy sama baay. Man Ndaw laa sant, santuma Jaaj.
Eh, mayel kii mu wax. Déglul, wax ji yàgg naa dugg sama bopp may feneti. Tey nag jot na wax ji leer. Waxal.
Gis nga jour bi fi Amath Ndaw ñëwee, jour boobu mu gis ko rek xam loolu moo tax bëggul ku wax waxu Amath Ndaw si biir kër gi. Jaja loolu la naqarlu ba dee. Amath Ndaw na jour dëj bi moo ma wax lépp. Kii ku yées la.
Ma ne may ma jàmm. Yow Khadija, man musuma xam ne sa mbon yegg na fii. Xamoon naa nag ci yow ci mbon. Yow ndeke nii nga ma weere, yow nii nga ma toroxale. Khadija, yow lan nga manqué? Loo manqué ci kër gi?
Mais sincèrement ni nga yow depuis boobu ba léegi dafa yàgg quoi. Yow gis nga fi ay red flag yu bare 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 bare, signe yu bare yu lay won ni yow sa jabar ji. Mais yow jour bu Buri Fall ñëwee ci biir kër gi, ñoom ñaar ñuy xuloo, yow yaa ngi taxaw. Ñun ñëpp dégg nañ jour boobu noonu Buri Fall wax li muy wax, yow nga dégg ko. Ah, ñu jóge foofu noonu, Amath Ndaw ñëw di nëbanteeg sa doom, ñëw ci jour ba mu war, mais jour boobu noonu mu toj kaas yi. Depuis jour boobu noonu yow musoo laajte, musoo jéem a investiguer lan moo xew. Daal man yenn góor ñi, man ni ngeen nooyee bopp, man jaaxal na ma quoi.
Lu sa moroom am te amoo ko. Foo bëgg a dem, bëgg naa la ne yóbbu la Dubaay ak fu ne, ma jox la xaalis ne la demal. Gis nga nit jamono jii ñu ne lépp looy làq rek bu yàggee dina feeñ. Waaye tey ngay xam ne mbon lu ko waay def di nga jot fay bi añ ba ngay jot tey. Yow xam nga lan laa bëgg, na nga génn sama.
Déedéet, déedéet Adja, bul wax loolu Adja, ngir Yàlla Adja, dimbali ma Adja.
Ma ne Xoolal.
bul wax loolu.
Ëmb Mati Rose moom mi moo ko yàq ak taa musul bëgg nga wér lépp ndax alalu àdduna. Moom mi mooy yàq ëmb Mati Rose ak bosu taa aana.
May ñu xam nga lan laa bëgg, sama kër gi na nga ko génn léegi léegi léegi. Fase naa la benn yoon, fase naa la ñaari yoon, fase naa la ñett.
Adja, xoolal sa.
Li ci gën a garaaw mooy gis nga coow li bare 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 lim fi jot a tëgg yëpp, lim fi jot a tëgg pour ñu fase Aana. Sooy xool ba léegi Aana dégg fase naa la, ba léegi dégg ko. Pour wan leen gis nga Yàlla suñu borom ay mbiram, suñu borom ay mbiram dafa yéeme. Depuis boobu ba léegi mu ngi jéem a tëgg loolu de. Te tey jour bi, tey jour bi ñu ko fase, jour bi la ñu waroon fase deuxième femme bi. Jour bi tey heure timis la ñu waroon fase Aana, mais ndeke moom la ñuy njëkk a fase te xamu ko woon sax. Lii mooy suñu borom, Yàlla suñu borom kenn du mën a rëcc ci ay mbiram. Men billaay wallaay taala, lépp loo jëm la koy fay. Lii mi ngi door a commencé, ñi ngi ci épisode 28, te xam nañ ni Evenprod seen épisode day dem ba épisode 40 wala 60. Kon série bi li ci des bëri na. Kii ay problème am mi ngi door a commencé, souffrance am door a commencé. Ak Rasulullah.
Xool sa pa Adja, sama papa ma nekkee xale la ma la jox.
Oh man, God damn.
Yow nga xool sa papa yow ci ñaawteef yi ngay def. Yow xamoon nga yàgg-yàgg saañ dina ñëw. Yàggoon nga yàgg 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 saañ dina tegu sa loxo. Xam nga lan la, maa ngi dem, maa ngi ñëw, bu ma la fekk ci kër.
Sincèrement tey moom fépp nga quoi, tey moom fépp nga moom.
Gis nga lii mooy àddina. Nit lu waay rendi sa loxo lay nal. Te nii nga jàppoon mooy àddina du àddina, ndax sa jëf yi nga doon jëf tey moom la la Yàlla fay nii, di nga ko wéetoo nag.
Yow xamoon nga ni sa bés dina ñëw. Manipulation yi moo doon manipuler yëpp dañ na tey. Yow yaa bon.
Boy, situation bi nag ñu ngi doon réglé wu quoi, you know what I'm saying? Sincèrement nag ñu ci bëri ci sénégalais dañoo yàqamti woon affaire bi. Ah, ñu ci bëri ci sénégalais dañoo yàqamti woon karma bi quoi, you know what I'm saying? Ñu ci bëri ci dañ ko yàqamti woon. Mais man ci mi dama gëm ni sax kii karma mi ngi door a commencé quoi, série bi ngi door a commencé ci man.
Sincèrement, mais nag il faut que tam sénégalais xam benn affaire. Gis naa ne ñenn ci sénégalais dañu xaw a émotif tuuti ci rôle am. You know what I'm saying? Da ngay gis sax yenn saa yi sénégalais yi bu ñuy wax ci moom comme si dañ koy mere benn mere, mais il faut ngeen xam benn affaire mooy gis nga nit ki suñ ko joxee rôle boo xamante ni daf ko réussir, chaque fois nii lay demee. Sincèrement, man tey série bi su ma doon joxe acteur principal bi ci série bi, ki nga xamante ne mooy sama acteur favori ci biir série bi, moom lay doon, Khadija lay doon. Sincèrement, Khadija moom mooy série bi. Soo leen bëggee dégg-dégg, première saison bi ñun ñëpp gis nañu que Ndiawar Diagne moo doon acteur principal bi, mais deuxième saison bi nii Khadija mooy actrice principale bi série bi. Suspense yi gën a xóot ci série bi, suspense yi gën a graaw yi sénégalais yi gën a dund, moom moo leen ko dundaloo ci série bi. Sincèrement quoi, kon lii lépp man Choumi dama gis ni que dafa réussir rôle am quoi en fait. Sincèrement, c'est une actrice boo xamante ne dafa talentueuse, dafa mën li muy def quoi. Waaw, parce que série moom soo koy tourné dem ba ñuy seetaan, dem ba engagé wu ci biir série bi, dugg ci à ce point, loolu day prouver tout simplement que ni réussir nga rôle bi quoi. Sincèrement, bu ñu génnee foofu tamit, Evenprod dañu mën a bind. Sincèrement, seen épisode bi li ma ci gis ci ay suspense moom mosuma ko gis ci série ba mu commencé ba léegi. Seen épisode bii dafa bëri suspense. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon. C'est une série vraiment intéressante nag, série bu ma neex la quoi. Film. Waaw, Choumi TV ñëwoon pour wax ci rek, waxtaan ceeg yéen. J'espère que ni ça vous a plu. You know what I'm saying? Pour ñi nga xamante ne nag yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV lii laay def. Film Choumi, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi. Waaw, lu ci bëri damay waxtaanee ci xew-xew, mais aussi damay waxtaanee série Evenprod yi, série Xaalis, série Bété Bété, jour yi muy génn. Waaw, Choumi TV di leen wax sama gars yi ne leen kon dugg leen ci biir page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi. You feel me? Su ngeen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngeen jot sama news. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi di leen rappeler aussi bouton j'aime bi ne leen am na solo. S'il vous plaît sama gars yi, bësal leen laa ngeen di génn. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous le week-end, sûrement ay côté dimanche wala yooyu. Waaw, sûrement dimanche quoi. Choumi di leen jox rendez-vous ci série Bété Bété, incha Allah. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp. J'espère que ni yéen ngi si jàmm. Waaw, sincèrement sama gars yi, kontaan naa si yéen.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari doo.